Ci lal yu nooy dañ koo bëgg. Dañoo bëgg di taal ay climatiseur te duñu fay courant, loolu lañ bëgg. Te yéen du ngeen ko wéyee, du ngeen ko wéyee di faju fu la di dem Amérique ak Europe di faju, duñu fontoo, duñ ko nangooti. Loolu moom da ngeen ñu abal ci nii wala ci naa.
Ah, nga yaakaar ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne am nañu taxaw temm di ko ragaloo ñenn ñi, rawatina Touba, jàpp ne bis bu jotee ci réew mi, waaw. Turux yeeg ya ci aju, waaw.
Ousmane Sonko ku koy ragaloo Touba, ci ban fànn nga koy ragaloo Touba? Ci ban fànn?
Ci li ma jàmbat doon wax ni jot na ci waxtaan ak Sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, léegi ci ban fànn? Xam nga fànn bi mooy bu jotee réew mi
Waaw.
la nekk Touba mën naa yàqu, mën na koo yàq daal. Ok, pour foofu lii moom bu jullit yëpp la concerné, rawatina murid yi. Sëñ Touba mi moom mbir yi li mu wax laa bëgg ngeen dégg, laa bëgg ngeen dégg ko yéen, ba xam yéen waxee sëñ Touba ngeen di jàpp wala waxee Masamba ngeen di jàpp. Sëñ Touba dafa wax ne jaawatullah bi kitaabihi ila duxulil janna. Am na lu wax dane faaraqtu iblis wa jamihal mafasid. Nee na man iblis ak lépp lu yàq taq di ko na ma ak moom. Nee na saa naa saxaadatan laa saxaawata baax di ma ne man texe naa tuutuma texee di ko. Dégg nga, nee na sama mbir bis bu set day gën a baax waaye ak yàqu dootu ci tab bi. Léegi nag yéen lii ndax jàpp ngeen ne nit mën naa ñëw présenté wu ne man su ma gañee wala su ma jëlee dama yàqal Sëñ Tuubaa, man ku ko def ma woteel la. Waaw, man ku ne ma bu ma watoo, bu ma faloo dinaa dissoudre mouridisme, dinaa ko yàq, dinaa la voteel. Pour li ma ci bëgg mooy pour nga damay fexe ba nga falu, pour nga xam ne mouridisme du lu fi jógee lu yokk di jëm kanam la. Da ngay dikk ba si door ko xam. Am na amoon nañu reyin yoo xam ne rey nañ ci ay kuréel. Te yow ba nga fa teewee xar nga fa baax ba dem Touba. Amoon nañu bëri yoo xam ne dañ daa amee fetal ca baawoon Touba bee tax ñu wuteeg Serigne Touba. Amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw jinee doj wa dat lay fob ndegam doo Serigne Touba. Amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Serigne Touba. Karaamaa ki xar baax ak wilaaya ki mbooti xol ku leen masa am sëlboo ku dul yow Serigne Touba. Ku dul yow dadaa sëlboo ko dàkkoo ko rekk ngëm di xal kay ka faat dee ka di xal kay ka yàqantee ka faat dee ka rey Touba. Nga yor yii te lamboo rahmatullahi yàlla wet li ngay muñ te man koo faj amoo kem Serigne Touba. Ku mel nii man pas-pas bu suufee bu waaye dal nit di am naan diw mën naa yàq mbiram. Kooku liy yàq mbiram lu weesu la, dafa jeex, li may yàqal dafa jeex, dafa jeex. Te loolu nag maanaam damay wax ne kuy xalaat diw ne diw su ma ko watee mu yàq mouridisme wala mu néewal ko doole, yow doo ab taalibe, doo ko gëm Sëñ Tuubaa wala xamoo ko, xamoo ko. Parce que ba muy moom kenn képp kot dongo ah. Kenn mënu ko woon sàkkaatay bi muy mbooloo.
Kilifa gi mu ci tudd nag.
Waaw, ki ñu tudd lan rek moo ma ci jaaxal ci wax ci. Mooy dafa am benn vocabulaire bu ma ci dégg boo xam ni moom Madiambal xamu ko. Boo xam ne lim na sëñ Madiambal, baatu sëñ Madiambal moom Madiambal xamu ko moom.
Mooy.
Moom bu ko doon fenal du baat boobu du ko utiliser, baatu sëñ Madiambal moom du ko utiliser. Sëñ Madiambal moom ñun Touba bu ñuy wax sëñ Ba Ousmane la ñuy wax. Kouthia mii di def humoriste xam ngeen ko. Ñu fi dalaloon lu ñu ko doon wooyee sëñ Kouthia, nit ñi di ree. Waa Touba loolu lañ ko doon wax sëñ Kouthia, nit ñi di ree. Sëñ diw, sëñ diw, ñu noonu la ñuy wax ak nit ku ñuy waxal noonu la ñuy wax ak yow, sëñ diw. Ministre sax ñu ne sëñ ministre wala sëñ directeur nangam ak nangam, ñoo la ñuy wax. Baat boobu daal ma xaw na ma ci jaaxal. Waaye itam rek foofu daal maa ngi xamal képp ku bokk ci sëñ Touba di deretam, wala nga ànd ak moom di taalibeem, wala nga seq ak réew mii di soppeem, wala nga bokk ak moom diine jii nii te diine ju ñor la, na la wóor ne la mbirum sëñ Touba na ci sa xel dal, du lu yàqu, lu defar bu pare dootul yàqu. Parce que defar gi dafa dépassé sax sëñ Touba mi bopp mi ko moom, mbirum yàlla moom la. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ci benn yàlla dafa wax ne yuriduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, dañoo bëgg a jël dëgg gi ñu yàq ko seeni làmmiñ, dañoo bëgg a fayee taal bi seeni gémmiñ. Wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun, yàlla dana matal dëgg gi ak donte nit ñu fi nekk di ko contrecarrer sax bëgguñu ko te mat. Pour lépp leer tege daanaa règle mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. Su Sonko ñëwoon ne man su ma faloo dinaa dissoudre Touba ak mouridisme, ma voteel ko. Damay xam ne ay kàcc lay doon te bu faloo lay xam ne day kàcc. Waaw.
Léegi ragal loo boobu ba ci niveau boobu ñu koy waxee noonu, lan lañ ci jublu?
Léegi loolu du ragal loolu, déedéet, politique la, politique la, politique la rek, politique la, politique la.
Lan lañ ci jublu? Ah, ba foofu, ba ci niveau boobu.
Parce que problème bi mooy moom mi ne man damaa toog ak diw, ah moom mi damaa toog ak diw man.
Oui.
Moom mi wax loolu.
Oui.
Nga xam ne daa toog ak diw mu ne ko mu di ko ragalloo Sonko wala moom mi ragalloo Sonko, moom bu doon man la toogal, man dinaa ko ragal, man dinaa ko wax ne ko yow li ñuy ragal ci yow mii la nekk. Waaw, ndax yow yaa def màggal Touba di ñëw nga publier ci sa journal ne gis nga fa deux cas choléra, am na at mu ko fi defee ci Le Quotidien. Yaa xëy bis Touba di waaj ak màggal nga publier ne Touba am na wopp ñu bees du fa xew, def nga ko ci sa Le Quotidien. Yaa xëy ak màggal ak Touba di ñëw nga xëy publier sëñ Touba photo yu mu ànd ak Buur Sine, te loola nga dessin ko nu mu la neex. Yaa xëy tudd sëriñ si wax ci la la neex ba mbay gi sëriñ bi la tontu. Kon yow yaay ki nga xam ne moom saw yoon leer na nañ, xam nañ saw yoon, xam nañ fi nga jaar, xam nañ li nga bëgg, xam nañ li nga nekk. Kooku maanaam du ko xam ni kuy toog la man di ma ragalloo ci sëriñ bi may ci am problème. Rawat na man mi nga xam ne man maa comprendre sëriñ bi, man su may lekk mbaa may naa ne ko sëñ Moussa ko wax, sëriñ Bàmba laa di woo mu far wutu bismillahi barkeb sëriñ Touba, surub tur wa doy nag léemu def naa ko saa wëttal mu far wutu bismillahi barkeb sëriñ Touba. Man sama kóolute ci sëriñ Touba man damaa xamut ci àdduna luy yàq mbiram. Man ba ma ganee àdduna nii laa gisee mbir mi, te ne bis bu set muy gën a baax, te ñu gën a saay-saay ab saay-saay bi gën a saay-saay ci saay-saay si ah seqoon nañ ko moom te génnuñu ci. Kon tey jii ku la bëgg a gëmal xamal la ne la Xaadimu Rasuul mbiram am Sonko mën na ko yàq, wala am Macky Sall mën na ko yàq, wala am Madem mën na ko, wala ma loolu politique la. Nit ñi nag il faut ngeen distinguer ñaari mbir. Man sëñ Modou damay am maam ju ñuy wax Maam Mor Jaara rahmatullah alayhi wa radiya, wax sëñ Tuubaa ñu bokk ñaari waajur. Ma am ma xam wóor ma ne Maam Mor Jaara moom xam nga nu mu daan dundee. Dund na ba faatu te guddi ko jot dana naafila 100 rakk yoo xam ne alkaamil alxuraan bi la ko moom la koy naafila. Def na ko ba ni mu faatoo, ba fajar gi mu faatoo def na ko.
Maam Mor Jaara.
Waaw, toog na di gas ab teen, maar bi di ko tàgg ka bàkk ci ay rakk yi mu jullee ak alxuraan ju mu jàng. Mu ne ko teen bii moom a gën a doy ci naafila yi ma doon def, parce que lii nit ñee tax ma def ko. Dund na ba faatu. Sëñ Tuubaa mooy ki dem ci bàmmeel te yóbbaalut ak boroom ak moroom. Léegi nag man maay dikk, man moo doon su ma man ma ne ci lekk ba suur naan ba man di nelaw di wut alal ci nu ma neexee, te ku ma tudd ma ne la Maam Mor Jaara ngay wax. Xam nga ne la baax nga. Waaw, man damay nekk lu ma neex, waaye damay tabax nit ñi, tabax Pa Ousmane ne ko yow boo ma tuddee rek Maam Mor Jaara nga tudd. Damay xam nga lu may damay jël Pa Ousmane jàngal ko Maam Mor Jaara ba Pa Ousmane gëm ko. Ma ne ko nag léegi foo ma tuddee man lu ma def, man boo ma fekk may naan sàngar sax ma tuddee sàngar sax Maam Mor Jaara ngay wax. Def Pa Ousmane man dama koy warmaan ngir Maam Mor Jaara, loolu lay wax moom, loolu lay mujj dox. Waaw, léegi daa moo am xelam tabax nañ ko, doon na victime, xamatul li muy def, xamatul li muy bàyyi. Loolu nag nit ñi nañ nekk ay kumalaaw, xam ni maanaam nit dafa gën a foor lu dul nit. Wala xad karramna bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal bahr wa rasaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Nit bul dikk fekk mbir na ñu mu nga ànd ca coowaloo moom. Tax dañaan si nee na al naxtum xam li waral coow li, nee na fe bokk ci coow li, nee na fexe ba xam li waral coow li moo ko gën.
Moo ko gën.
Ah, ma jàmbal daal en tout cas.
Waaw.
Ci tënk.
Waaw.
Man li mu wax ah ne maanaam moom koo xam ne la bu faloo mbiram Tuubaa demee nii, bu fekkutoon ma ànd ak moom sax te mu wax ko ma dégg, danaa ànd ak moom ba fal ko. Mu ne ko Tuubaa ngoogu ay ca. Xam nga Abdul Muttalib da ko def bis Abraha dafa ñëw ni damay màbb kaaba gi. Am dal na ko ah da koo seen muy ñëw ni ko Alaaji Maalik sa waxee, mu fekk mu toog ci benn gàngu naay moom Abraha mu jël sees jox Abdul Mutalib ngir ormaal ko. Mu ne xama chamaani faatul jat bi saa xëna min wa haatim wa anu sarwaani seen karami. Mu ne ki am 95 ans teg ba jaamam weex tal mu seenee xam ne kilifa la. Mu ne ko dama bëgg nga jox ma samay gileem, maa dégg danga ko jàpp. Mu ne ko li tee nga laaj la law laa saalta ximaa bayti nabi sarufat aba ugal xurra bay na xob lu tee nga laaj ma kaaba gi ma nar a toj si, xanaa sa baay ak say maam lu ñu doon kaaba gee leen ko def. Mu ne waxaale leen bayti rabbun soo yax saw fa yax fa soo azima xaw me laa ab xëy si waa nax mi. Mu ne gis nga néeg bi am na borom de, du man maay ki koy aar, déedéet.
Demal néeg baa ngoogu yaa ngoogu, demal demal toj. Ak libre tojal, man daal jox ma samay gëlëm laa soxla. Mu ne ko say gëlëm moom jëlal, yow doo dara. Abraha ne gaa yi jóg leen, kon léegi jox nañu fa weer. Te xamul ne Abdul Mutalib yorul fa weeru Kaaba gi ba koy joxe. Xam na boromam. Ba mu jógee jëm ci Kaaba fa fil muqam, mu ne ko mahmuduhu fa Abul Abbaasi kunyatuhu fa fil muqammasi yaa baa qasdalil xurmi. Maam ñaage ba ñuy wax Abul Abbaasi kunyatuhu ne mooy dàkkantelam. Bi mu ko dàqee bëgg mu jëm Kaaba gi, ñaawi dafa lànk. Wa fii alam tara maa yasfi suduura liman xaraaluhu samaun fi xalmi xaalihimi. Mu ne ba nga alam tara kay fa'ala rabbukum, Alaaji may rek nee na da nga fekk ñettali la mbirum Abraha. Comme mar man bëgg a mandi ci luy xës Abraha, demal ci alam tara rek mu leer la. Xaraaluhu samaun fi xilmi xaalihimi, ku xam ne dalaa gaar maru xam mbiri Abraha ak ñama àndaloon, demal ci alam tara boo àggee mandi. Mooy téere boobu wax na yaa xaayisal bahri lil asdaafi hindiya asdaafun biha durratun a'la min al jarami. Xasida bu neex. Waaw, mooy xilaas shab. Waaw, yow miy xuus géej yi naan da ngay dem Mauritanie di jàngi, yow miy xuus jël ci bateau yi naan da ngay dem gan, da ngay dem Égypte di jàng, jëru ko. Boo ñëwee fii man alxaaji ma jox loo xam ne ba fa demee doo ko fekk. Te wax na dëgg, xilaas mënoo ko fekk ci réew yooyu.
Ah, xilaas
Moom rek moo ko mën.
Dafa complet.
Waaw, dafa complet.
Waaw.
Léegi nag li ma soxla ci wax bi rek mooy li mu ne maanaam lil bayt rabbun sawfa yaxfasuhu.
Oui.
Gis nga Sëñ Tuubaa di Tuubaa rabbun sawfa yaxfasuhu laay wax. Tuubaa am na borom te borom dana ko wattu. Fal leen ku leen neex. Koo xam ne yàq pas-pas ko tax a jóg, du ko man, du ko man. Pas-pas yi fekk ak gut foofu doonu leen ay taalibe, ak doonu leen dëgg-dëgg ay taalibe. Waaw. Loolu mooy sama xalaat ci loolu.
Loolu Parrainage ca Touba moom.
Parrainage Touba moom, ñun Ousmane Sonko la ñuy parrainel. Bu ne woon parrainel leen Macky Sall sax ñu parrainel ko. Waaw, pour mu leer. Gis nga Pa Ousmane.